Waaw, asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise. Modou Modou Fatou Fatou, ñu ngi leen di ziar yi ñëpp, ku ci nekk seen tur, seen sant. Man la Mohamed Diakhaté, di président Modou Modou Fatou Fatou. Ñu ngi leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di kontaan vraiment ci joindre bu ngeen ñu joindre suñu Telegram, waaw, ak aussi suñu page Modou Modou Fatou Fatou. Donc vidéo yëpp yi nga xamante ne bëgg ngeen ko seetaan ci man, mën ngeen ñëw nga ko ne di inscrire sama page Modou Modou Fatou Fatou. Incha Allah, il y aura plus de vidéos comme ni ñu koy faral di defee rek saa su ne rek. Dinañ génne chaque fin du mois benn vidéo, incha Allah, di ci bégal suñu askan, toute la diaspora sénégalaise. Waaw, tey thème bu mu leen di andi rek ci émigré yi vis-à-vis ak suñu parents, parce que émigré lu muy daj, wax dëgg Yàlla, dafa nekk loo xamante ni lu metti la, loo xamante ni comme li ñu wax rek, dañ naan émigré damitu mbugal la. Te effectivement loolu la, parce que li ñuy dundee bitim réew, am na ci ay famille yu bëri yoo xamante ni mun ñu ko sax imaginer, parce que da ngay xool, dañuy ñëw dem wàcc suñu jabar, wàcc suñu doom, wàcc suñu alal, suñu fauteuil yu rafet, suñu lal yëpp, nekk di dang-dangi ci àll bi. Xam nga, bu ñu xiifee, da nga gis sax léeg-léeg mënoo sax lekk ceebu jën bu jaar yoon. Xam nga, da ngay nekk di jënd ay sandwich ak yu kenn xamul, ay macaroni ak lu ne. Donc ñu ngi daj lu métti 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 te métti métti. Ba tax na yéen mi nga xam te ne yéen nekk Sénégal, yéen ñu war a jàppale. Mais ñaata famille ngay gis yoo xam te ne Sénégal dinañ toog di gëstu si seen doom? Parce que mentalité yi nga xamante ni moom la ñuy doxee vis-à-vis émigré moo rafetul. Mooy lépp lu ñuy xoole, maanaam xaalis kese la. Seen doom ñi ngi liggéey bay bëgg a dee, di leen di jéem a bégal, di dab seen bànneex, te yéen jéemu leen sax gëstu di xool ñii ci lan la ñuy dundee. Xanaa ne serait-ce que sax léegi ak vidéo yi nii am na nga woo nga xool sa doom ci lan la nekk. Am ñoo xam ne ñu ngi fanaan ci ay salon, ci ay fauteuil. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci ay ak ay Sénégalais en pagaille, di fa di louer benn kër, di fa dëkk, ay metti mu metti, ñuy boole di togg, def yooyu yëpp. Donc yooyu yëpp tey nii, buñ ko dee def ba pare, ñu sacrifier seen bopp di leen dimbale. Ah, yéen seen parents ngi seen yaram war a daw, ngeen war a jàppale seen doom. Ñaata parent ngay gis yoo xam ne dañ taxaw sax yedd seen doom ne la: "Hey, xam naa ne tukki dafa metti, bàyyil ma wàññi la, ma oyofal la ko. Soo ñu ñëw ne dépassé doy na, li si des nga jëm ci tabax, au moins sa nga am ci sa kër, boo ñibbisee fii nga mën maa gàcce, nga mën a dagg samay buumu gàcce." Parce que kat tey sa doom bu réussir, yow la réussir la, waaye bu tamit bu réussir la tamit aussi ci yow la. Parce que parents yu bëri ñu ngi solo seen doom, di leen teg ay coono yoo xam ne ñoom attanuñu ko. Parce que sa doom yaa war a xool lan lay liggéey ak ñaata lay gagné ak fan la dëkk ak yooyu yëpp. Su ko defee yow nga mën ko, nga bañ koo mën a sonal. Ndax tubaab yaa ngi nii, ah, dañuy jàppale seen doom ba ñu réussir, mais ñu rek nga gis Sénégal la ñuy jàppale suñu parent moo dul noonu. Sa doom da ngay ñëw nga yar ko ba mu màgg, mu dem bitim réew, nga jël sa yaakaar yëpp teg ko ci moom. Waay waay waay, duñu ay machine, dañ dul ay machine, ay doomu aadama kese lañu, dañu dul ay banque. Ñu ngi ñefe, ñu ngi bëgg a tekki, bëgg tamit aussi jàppale suñu waa kër. Waaye tamit yéen aussi yeneen ñuy jàppale, yeneen ñu jàppale. Boo leen jàppale la ñuy def. Sénégal la ngay gis dëkk boo xam te ni les gens dañoo mën a gaspiller, luy caaxaan ci lu ne ca la ñuy dox. Ñaata paa ñoo fa nekk ak mère yoo xam ne retraité nañu ba pare, ils n'ont rien à faire. Donc boo fekkee tu n'as rien à faire, mais qu'est-ce que tu as fait pendant toute ta jeunesse? Léegi nag nga bëgg jël yaakaar boobu yëpp teg ko sa doom. Waay waay waay, yéen nga leen di amel àq, yéen nga leen di amel àq. Donc yéen a war a xoolaat bu baax lan ngeen di doxale ak seen doom. Màggal ñi woo la, Korité ñi woo la, Tabaski ñi woo la, Tamxarit ñi woo la, Noël ñi woo la, 24, 31, mais ñaata fête, ñaata fête, sans compter cey jéeg lu ne. Mais est-ce que loolu noonu mënta xaar? Loolu mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Taxawul sa doom ji ba mu réussir. Am na ñoo xam te ne mujj ñu réussir, dañu mujj ñibbi si, néew la leen andil ngeen suul ko. Am na ñoo xam te du ñu ñëw ba mukk, ñoo ngi fii càng fii, amuñu këyit. Ba ñu gëjee Sénégal, Yàlla xam kañ la. Waaw, donc nañu waxante suñu biir, Sénégalais bëggul dëgg. Soo ko waxee dëgg, day commencé di gis boppam. Donc yéen parents, yéen a war a jàppale seen doom, ngeen xool seen doom yi ci lan lañ ne. Tukki yombul, dafa metti. Donc da nga leen war a jàppale, lu leen jox bu leen ko ko xeebal, bu leen ko ko xeebal. Yéen a war a toog di coach seen doom, parce que xanaa xamoo tey ñun mi nekk à l'extérieur, ñu en tant que Modou Modou, mais dañoo soxla ngeen ñu woo, ngeen di ñu jàppale, di ñu conseil na: "Ah Modou, mbaa yaa ngi góorgóorlu, mbaa yaa ngi def lii? Ah man de sonal man sa yaay wala man sa pap, man de xoolal boo ma yónnee dépassé baax na, li si des góorgóorlu, man jéem a am sa kër sax au moins." Est-ce que yéen a ngi koy wax seen doom? Est-ce que yéen a koy wax seen doom? Te dañuy nekk fii bitim réew, du ñu gis kenn ku leen yedd. Man mii nga xamante ni nii tekkiwuma dara, nekk ab ni ñu koy wax ci sa taalibe kese di wax ak ñoom, parce que amuñu voix, am na du lépp la ñu mën a wax. Ndax Sénégal tey ñi am ñoo xam te ni soo leen waxee dëgg comme ni mu koy waxee nii, dana la daal di bàyyi àdduna ak alaxira. Mais Yàlla la wax ci Alxuraan: "Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr." Nañu bañ doon ay naafeq, ñu waxante li nga xam te ni moom moo am. Moo tax man la seen doom yi sonn nañu, moo xam góor yi la, moo xam jigéen yi lañu. Am na ci ay jigéen yoo xam ñu ngi rey seen bopp, lu ne ñu ngi koy def pour bégal seen parents yi. Pour lan nga bégal sa parents yooyu yow, après yow doo am dara? Yéen tamit yéen a war a gëstu di xool seen parents, seen doom yi ci lan lañ nekk, ngeen yedd leen.
Ngeen wàññi seen bëgg-bëgg aussi, ngeen mën a jàppale seen doom ba ñu réussir. Te kat bu ñu réussir, yéen réussir ngeen. Bu ñu réussir la tamit aussi, bu ñu ñëwee Sénégal, seen gàcce rek lay doon. Moo tax ñun ñoo war a xoolaat bu baax. Te corona bii mi ngi nii, jàngal na doomu aadama lu bari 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 bari. Waaw, jàngal na doomu aadama lu bari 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 bari. Waaw, tey mi ngi nii, est-ce que ñaata famille ñoo xam te ñi ngi woo moodu moodu di xool ci luñ nekk? Ah, la ñuy daj fi, Yàlla ko xam. Amérique man bii ma nekk nii rek, li ñuy daj fi, Yàlla ko xam. Suñu poche dagg nañ ko bu yàgg, waaye ñu ngi toog di mujj di sant Yàlla te xam ne kenn duñu jox, ñun ñoo joxe saa su ne. Donc ngeen war leen yërëm, di leen woo, di leen encourager, di leen, parce que nit pour mu réussir aussi, il faut nga koy coacher, di ko manager, di xool ci lu mu nekk, di xam nga, di gëstu ci lu mu nekk, di ko jàppale aussi. Waaye yéen daal, foo leen soxlaa rek ngeen woote. Waaye bés bu demee ba xam te ni problème am na, lu mel ni ñëpp daw. Gis nañ fii ci sketch yeeg lu ne, gars yi di kaf, di saboter émigré, lu ne ñu def ko. Xam nga, tellement que xamuñu gravité li nga xam te ni moom la ñuy def. Ñun dañoo soxla support tamit aussi si suñu parents. Te tey nii man li may wax mooy, tey yow bu fekkee da nga jël sa yaakaar yëpp teg ko sa doom, mais Yàlla rek la ñu mën a yaakaar. Tey bu ñu deewee, la ngeen di def? Moo tax tamit parents yi aussi, yéen tamit da ngeen war a jàppale seen doom. Li ngeen di def Sénégal, ni ñuy jàppalee doom moo dul noonu. Sa doom bu amee di la jàppale, yow tamit da ngay jëm a xool nan ngay jàppale sa bopp, comme ça ngeen wàcc ko. Mu moo gën chaque fin du mois ñu yëkkati xaalis di la yónni. Jëm leen wut benn projet au moins ngeen liggéey, nga xam te ne di leen wàcc. Su ko defee moom tamit mu mën a focus ci, mu mën a concentré wu ci avenir am. Waa tey bu fekkee da nga jël sa yaakaar yëpp nga yaakaar sa doom, waa tey sa doom bu deewee, kan moo la jox dépense? Est-ce que yéen a ngi xalaat loolu? Moo tax tey ay famille yu bëri tey ni bu seen doom dee, nga ñu jàpp seen bopp: "Wuy sama ndey, ay waay, fu ñu jëm? Ay waay, diw dee na, waaw, ñun fu ñu jëm?" Parce que dañoo jëloon seen yaakaar yëpp teg ko ci moom. Donc yéen tamit aussi, il est temps ngeen changer seen doxalin bi ngeen di doxalee. Da ngeen di jàppale seen doom. Bu fekkee mun na la ñëw benn certain xaalis, ngeen jël ko, soit da ngeen ci jël taxi wala nga jënd ci tool wala moo xam lu mu mën ci doon, loo xam te au moins di ngeen ko jàppale. Moo gën chaque fin du mois ñoom ñu yëkkati di la yónni à vie, du dagg jamais. Mais nit da nga koy feral tuuti sax, moom tamit mu mën a demal boppam. Ñii ay jigéen lañ, bëgg nañ am seen kër, bëgg nañ am seen daraja. Góor yi tamit bëgg nañ am seen kër, am seen daraja, yow seen jabar, yow seen doom. Mais yéen boo leen defee nii, kan la ñuy réussir? Donc pauvreté du mës a jóge biir Sénégal. Donc yéen aussi yéen a war a yeew, yéen en tant que parent. Man li may wax mooy, man paa yu bëri ak mère yu bëri dama leen mere, parce que ba ñu nekkee jeune, am na ñoo xam ne ñàkk a xam la, am ñoo xam te aussi dañoo amoon xaalis ba ñu nekk jeune, dañ ko dañoo dañ ko dañoo taxawaalu. Nga dem ba nekk mag, ba retraité, nga toog nekk ci jàkk yeeg, di jaabanteeg ak cimetière yeeg, grand place yi, di jouer ay ludo ak damier. Mais fii bitim réew doo gis pa bu la ci gën a màgget ak mais bu la ci màgget mi ngi ko ne di liggéey. Yow yaay wutal sa bopp programme avant ngay màgget. Mais Sénégal boo demee, màgget yëpp ñu ngi ci grand place yeeg fu ne. Léegi nag ngay jël seen yaakaar teg ko seen doom yi, mais seen doom yi li ñu daj fii bitim réew metti na. Tey boo leen woowoon tey seen doom, ngeen woo leen, xoolal bu njëkk ñu daan émigré, dañ daan yónnee ay carte ak yooyu, kenn xamul woon. Mais léegi nii am na caméra, woote leen caméra, woote leen ci WhatsApp, woote leen ci Facebook, ngeen xool seen doom yi ci lan la ñuy dundee, woo leen ci Viber ak lu mën ci doon, ngeen xool. Moo tax ngeen war a changer tamit aussi, ngeen jàppale seen doom yi ñu réussir. Man loolu rek laay wax. Je lance un appel à tous les Sénégalais et Sénégalaises. Képp koo xam ne am nga doom bu moodu moodu, xam ne ab jàmbaar la. Fii ab gaynde rek fi ñëw. Waaw, ku nanguwul liggéey, nanguwul ñafe, doon gaynde, am lu muy bañ, fii doo fi taxaw. Donc képp ku fi taxaw, ngàcce gaarama ci moodu moodu yi. Moo tax ma leen di sagal, man maa yor seen voix. Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax dëgg Yàlla, jàmbaar ngeen. Ñu tàgg leen ñàkk ñu tàgg, ñun kenn mayuñu, ñun ñoo yëkkati di joxe. Waaw, soxla ñu kenn. Te boo leen waxee ñu la voilà, sant Yàlla bëgg a bokk ci ñuy joxe, parce que da ngeen bëgg lu yomb, lu yomb ngeen bëgg. Chaque fois ñu yëkkati di leen jox. Nit da ngay am xel. Tubaab foofu lay xalaatee, day teel a def doomam mu responsable, mu wutal ko dara. Donc du ñu toog bay xaar ba ñuy mag. Sénégal rek ngay gis un parent di yar doomam ba mu mag, di jël alam addunam yëpp yaakaar ko ci moom. Loolu ab gàcce la, li waru sax di tiitaru ci loolu. Moo tax ñun ñoo war a changer. Jàppale leen seen doom yi, loolu rek laay wax. Jàppale leen seen doom yi. Seen parent bu leen jàppale tamit, yéen ngeen jàppale seen bopp. Waaw, ngeen jàppale seen bopp. Waaw, loolu moo ci ëpp solo, parce que tey kat bu ñu ñàkkee, ñoom ñëpp a ñu wan ginnaaw. Man de dama dul seetaan kenn, kenn di ma bàyyi wala di ma seetaan. Man du ma seetaan sama bopp. Li ma war a tere sama bopp, dinaa ko tere sama bopp. Bu ëllëgee bu ma taxawee, bu ñu xoolee xam ne kii caaxaanu. Donc message bii laa doon lancé ci parents yi, xam ne seen immigré, seen doom yi sonn nañu, lu ñuy daj sonn nañu ci, surtout même ak corona bi sonn nañ lépp. Donc bàyyi leen xel, da leen jàppale, ngeen bàyyi yàq bi, ngeen bàyyi caaxaan bi, ngeen bàyyi loo xamante ne da dul farata, ngeen bañ koo dox. Bu leen sono, oyofal leen lu leen di yónni sax, ngeen gëstu, ngeen xool ndax ñoom ñoo aussi ñu ngi réaliser, ndax seen ndam la yéen tamit, mu nekk tamit aussi ñun tamit aussi suñu ndam. Waaw, Donc lii laa amoon ci lu may jàllale. Incha Allah rabbi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur, seen sant, di leen wax ngeen fekk suñu page Modou Modou Fatou Fatou. Képp ki nga xamante ni bëgg nga ci inscrire, mën nga ci inscrire pour plus de vidéos, incha Allah. Donc lii la, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Am nañ te aussi sur Telegram. Ñëpp ñoo xamante ne bëgg nañ bokk ci Telegram, nañ ko téléchargé. Bu ñu ko téléchargé, incha Allah dinaa leen dolli. Donc lii laa amoon ci li may wax tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Mohamed Diakhaté di président Modou Modou Fatou Fatou.